Bu ñu demee ba président débloqué ay milliards pour jàppale askan bi, parce que comme ni ko xamee, situation bi xaw na critique tuuti, mais Yàlla bëri na sutura. Li may faral di wax toujours, ñun moom, képp ku xam ne si moom Ànd Suxali Sénégal, mouvement boo xam ne la, ñu ngi ko xam si wàllu social, wàllu développement. Li may faral di wax toujours, ñun du ñu def politique par procuration, ñun dañuy descendre sur le terrain. D'abord maa ngi remercier d'abord sama staff, di remercier sama mouvement, di remercier les femmes du mouvement Ànd Suxali Sénégal, di remercier la jeunesse ki nga xam ne depuis que bu ñu arrêté université ba léegi, ñoom ñëpp ils sont là présents devant moi. Ñoom seen bopp sax dañuy wax ni ma: "Président, jarul nga déplacé bàyyi." Ma ne: "Non, écoutez, c'est pas une raison. Quelqu'un, moi je fais pas de la politique par procuration. Man en fait je vais venir pour vous accompagner." Ñaan nañ Yàlla nag, Yàlla na fi Yàlla dina musiba bi am. Mais comme ni ko xamee, pratiquement notre suñu mouvement bi dafa doon mouvement bu xam ne maanaam li ko composé lu bëri si ay jigéen la, parce que boo xoolee 100 bu nekk si mouvement bi, boo xoolee presque 100 bu nekk, boo si gindee 100 yëpp, boo si dee 20 yëpp, lu des yëpp ay jigéen nañu. Jigéen ñu bëri ay jàmbaar lañu, ay braves femmes nañu. Saa yu ñu xëyee dañu taal seen yore seen siwo, yore seen table dem marché di jaay ji. Comme Yàlla def na musiba bi ñëw na nag, ku si nekk da nga war a fagaru. C'est pour ça man sama bopp du ma toog di seetaan sama jigéen di torox, di seetaan sama jigéen di sonn. Nga xam ne saa yu mu leen woowee rek ñu ngi sama ginnaaw, dañuy wuy si fu mu munti ne, dañ may wuy si, fekk si ma fu ma nekk. Donc loolu moo tax tey mu indi tey lu mot 13 tonu ceeb, 1 tonne ak genn wàll suukar, indi lu mot presque lu mot 300 paquet savon, saabu ak ay eau de javel, jox ko, jàppale leen ko rek ndimbal rek. Wax la que ñun moom li ñuy def nii, yaakaar naa ne dañuy jàppale aussi tamit son excellence président Macky Sall lii. Donc loolu moo taxoon tey moo nekkoon daje bi tey. Waaw, li may fay aussi di wax tamit, xam nga tamit ñun dañu am mouvement national. D'abord sax am na lu xam ne fàtte naa ko même dire en français, c'est-à-dire que je remercie la diaspora, parce que lii ngeen gis ne tamit am na si ay nit yoo xam ne tamit c'est notre militant qui sont à l'extérieur, ils sont de tout cœur avec nous, qui ont beaucoup contribué. Am na ñoo xam ne sax dañu defar ay flyers di ko distribuer à Paris, ay États-Unis. Envoyé nañ ma image yi ba maa ngi koy transmettre sama gars yi, ñu ngi koy distribuer si Facebook bi. Diaspora États-Unis, Italie, am nañ fa ay nit yoo xam ne vraiment c'est des Thiessois, ay doomu Thiès nañu, fii nañuy màggee, fii nañuy jàngee. Yàlla def nag ñu ngi sëy foofu. Ñoom aussi seen bopp bàyyi ñuy ginnaaw li ñu yónni seen contribution tamit. Tey heure bi sax waroon na leen fekk fi tey ñu assisté ak ñun, mais malheureusement comme le contexte bi moo tax ñëwuñu. Li may far di wax tamit, ñun defuñu ko tey fii rek, def nañ ko Dakar. Man surtout fii nga xam ne maanaam foofu laay liggéey, mooy Guédiawaye, def naa ko foofu. Si loo Guédiawaye koñ bi nga xam ne tamit moom laa dëkk bi Dakar tamit, Fann Point Amitié, def naa ko foofu. Bu dee que notre mouvement, c'est le mouvement national, du yemul fii rek, même si région yi mu ñu dem, mais yónnee nañu si ñu ndimbal si côté région bi. Waaw, li may faral di wax rek, actuellement nii bi may ñëw ce matin, yaakaar naa ne dañu respecté consignes yi. Li ñuy dajale ni sax dafa jaaduwul, mais seulement aussi tamit il faut ñu comprendre la situation. Situation bu méttee, dañuy ñaan Yàlla rek un peu sutur ñu tuuti, parce que tey mënuñu jël kër bu nekk tey yóbbu fa benn saaku ceeb wala yóbbu fa ñaari ñaari saaku ceeb, day metti. Ñun mooy demewul noonu. C'est pour ça tey dañuy convoquer rek ñii nga xam ne ñooy président groupement bi ak adjoint am ni ñëw. Boo xoolee tey 100, parce que 200 tey groupement ñëw nañ tey. Depuis suba ba léegi loolu président des femmes wax, jox na ma chiffre, ne ma tamit depuis 8 heures ba léegi am na ñu commencé jox seen ndimbal, kontaan nañu lool. Bon, ñun aussi def nañ ko, imam yaa ngi fii, ma seen ñu daar yaa ngi fi, ñoom aussi tamit incha Allah rabi dinañ jox ndimbal. Am na aussi lu ma fàtte wax, mooy jeunesse yi seen bopp tamit, ñoom ñii seen bopp def nañu benn bouclier. À partir de lundi, mardi dañu war a circuler bi seen yëpp di jàppale, jox kër kër daara bu si nekk nag ni wàcce fa ñaari saaku ceeb, incha Allah rabbi.
Ñu dellu di santaat monsieur Habib Niang, ndax chaque fois heure bu nu nekkee ci tiis wala naqar, moom la ñuy gis au niveau thiessois. Koor dañuy jox sukkaru koor, tam xarit, cere tam xarit, lépp luy social, Habib mi ngi koy dund ak ñun au niveau de nos quartiers. Man présidente groupement la, en même temps damaa yer yeneen i groupement yoo xam ne ñi ngi au niveau Médina Fall, mais jooyunu benn autorité ndax monsieur Habib Niang. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal réussite totale. Li mu bëgg ci maire bii di zone nord, Yàlla defal ko ko, te incha Allah Yàlla dina ko ko defal, ndax ndam la soxla te ndam dina ko am, ndax dund politiqueul pour politique politicienne. Monsieur Niang dafay politique pour dundal askan wi. Au niveau des études, keroog ba ñuy distribuer les fournitures, tous les présidents de groupement dañoo am ay fournitures pour leurs enfants. Te kiy dimbali njaboot, kiy dimbali njabootam moom nga dimbali. Kon nag nous les Thiessois nañ góorgóorlu ba le jour J bu nu war monsieur Habib Niang, ndax lépp lu war rek ci askan wi mi ngi koy def te doonagul maire. Ki lay dig ndékki nag, bu la diggee añ ak reer wa nga war koo gëm. Je vous remercie.
Waaw, moom njëkkewu ko tey, xaarutit ba xeex bi ñëw rek, muy corona bi nga xam ne moo fi xew, mu door a def lii.
Jiitu na tey muy def lii te wama shahidna illa bima alim naa. Li may wax dëgg la. Cees laa dëkk, nit ñi xam nañ ma. Kenn jaralu ma wax lu dul dëgg, waaye fu ma gis dëgg it dinaa ko wax. Habib, gis naa ba tàyyi muy def loo xamante ni si daf koy jël jëme ko ci jaami Yàlla yi, jëme ko ci askan wi nga xam ne ñoo nekk ci Cees. Kon su lu mel nii xewee, lu mel nii am, Habib jëlati lii defati ko fii, dañuy wax ne lii laa xarwa mënta ñàkk, waaye lu yàggoon a am la. Cees nag, nit ñi nañu bàyyi suñu soxlaa nit ñi daw wut si nit ñi, bu ñu paree ci nit ñi bàyyi fi nit ñi daw làqutu ji, nañu ko bàyyi. Cees lañu dëkk, su élection jotee ñu gis leen. Fi mu nekk fii réew mi toll, ku ci yor lu ëpp sa soxla war nga koo génn bokkook jaami Yàlla yi.
Loo bëgg a wax foofu? Xanaa da nga bëgg a wax que ni bëri na ay nit ñi nga xamante ni war nañ mën a ñëw jàppale population bi.
Bëri na fi ku Yàlla jox lu ëpp sa soxla daf la séddale loo. Mais ñi nga xamante ni si yor nañ ay ndombay tànk lenn te dëkk ci dëkk bi, ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ yor loo xam ne mën nañ ci séddale Yàlla. Man amila saaleen fali nafsi, kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp. Gis nga Habib, lii mu jël tey di ko jox jaami Yàlla yi, bu ëllëgee kenn du ko jox téere kenn, ci téere jëfam lañ koy def. Beneen bi ci desit, nit ñi yeewu nañ léegi. Képp koo xam ne bu ñu soxlaa gis la, buñ la wooyee nga wuyu leen, loo yor bokkook ñoom, boo leen soxlaa ñu ñëw wuy si la. Waaye képp ku ko dul def, boo wootee kenn dootu la wuy si. Dama ne politique amul ñaan, ñaag la am. Ku la ci ñaagalut bàyyi ko fi. Ab sëriñ amul ñaag, ñaan la am. Kon Habib nii mu def nii, lenn ci dëkk bi di ko def, yor ay mouvement, ñenn ñi di ko def, ñi ci des président jox leen ay ndombay tànk, lenn ci ñoom di ko def, ñooñu dañ leen di sant. Ñi ko deful nag, man santuma leen, man Dame Sakho. Ñi ko deful it, man gërëmuma leen. Habib mii nga xam ne daal def na ko moom, ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ku mel ne Ndeye Tické Ndiaye mi ngi koy def, ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ku mel ne ki nga xam ne Ablaye Dieye di ko def, moom itam ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ci des nag, man santuma ci kenn. Habib nag, ñi ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal sunu borom dolli la, ndax li tax ñu lay ñaanal mooy lii njëkke woo ko tey. Beneen bi ci des, yemale woo ko it ci ñi dëkk zone nord kese, ci dëkk bi yëpp nga ko def. Man Dame Sakho nag, li ma wax man mii la engagé, engagé wul kenn.
Li ma ci dolli rek mooy Habib, jërëjëf, ndax wax dëgg Yàlla, fii nga xam ne mooy Thiès, li nga fiy def ñëpp gis nañu ko. Koo xam ni Thiès nga juddoo wala nga ne fii ci Thiès, sa loxo ngi ci biir guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Xam naa ci dara parce que bu koor jotee yaa ngi ci suukaru koor yi, bu tabaski jotee yaa ngi ci xarum tabaski ya, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu may mënut a wax, yoo xam ni nit ñi dañuy raam ci suuf ñëw ba sa kër diis la seeni soxla, nga faj ko te dégg nga maam doo ko ŋaang. Lu ñu mën a seede leen ñun, parce que léeg-léeg man nit ñëw ci man ni ma: "Ah, sa doom ji nangam nangam." Ma ne ko: "Ah, bu fekkente ni day soxla nga am, demel ca moom. Boo demee ci moom, bu soobee Yàlla, boo ko di seen soxla, danaa ko fajal te mag Samba du ko yëg, ma Demba du ko yëg." Lii nag du lu mujj ci moom, Yàlla bu muy lu mujj tam ci moom. Li muy yóotu nag, Yàlla moo xam, waaye ñun dañ koy ñaanal Yàlla. Li nga xam ne dégg nga moo koy moom la koy yóotu, Yàlla ko Yàlla jox te mu njiglaayam, parce que nit dana yóotu lëf te fekk na du lu gën ci moom. Kon lu ko ci Yàlla may na fekk na loolu moo gën ci moom, ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que wax dëgg Yàlla, mun ñoo weesu loolu, parce que cant du weesu cant, te moom xam na ni ma demee ak moom, xam na li ma doon ci moom itam. Sama doom la axan, mënuma passé loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ngeen baal maa ko bu baax.